Xalqilaay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul.
Xayri xalqilaay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul. Xayri xalqilaay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul.
Xayri xalqilaay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fi.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayyidi alawalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa asxaabihi bukuratan wa asila. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokk yi seetaan émission daayira bi fii ci Seneweb, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci émission daayira bi. Di balu xàq mbokk yépp ci tabaski gi nu bàyyeekoo, di leen balu xàq yi tamit ci géej gi ànd ak yéen ci émission daayira bi. Defuñu woon émission bi, waaye ñi ngi woon ci mission, nekkoon ci xaj gi tabaarakallaahu, di ñaan sunu borom mboolem xujaaj bu aji woon foo mënti jóge ci dëkki jullit yi ci àddina bi, yal na Yàlla nangul la sa xaj. Ñu def seen ziyaar ci Madinatul Munawara, ci bërëb yu sell yu tedd yooyu, moo xam bërëb bu tedd ba yenent bi tëdd la, sallallahu alayhi wa sallam, ak saxaabaam yu tedd ya, Seydina Abubakar, Seydina Umar radiyallahu anhuma. Yal na Yàlla nangu képp ku leen ziyaara, ku ziyaara Baqiya, bërëb boobu nga xam ne saxaaba yu bari fa la ñu tëdd, soxna yenent bi yu bari fa la ñu tëdd, ay doomam yu bari fa la ñu tëdd ak i sëtam. Ñu bari ci taabiina yeeg taabiina taabiina yépp foofu mooy seen tëruwaay. Ñu fa def seen ziyaar, yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu def seen ziyaar ca Uhud, fa nga xam ne fa la jàmbaar ja daanoo di Hamza, ba mat 70 ci jàmbaar yi ci saxaaba yi, foofu la ñu daanoo, ñu suul leen ci benn bërëb. Ñoom it ku fa dem def sa ziyaar, yal na Yàlla nangul la ko. Ña dem ca Baqiya, ña dem ca Uhud, ba ca ña dem ca masjidul Qiblatayni, ña dem ca masjidul Quba, nga xam ne mooy jàkka ji nu njëkk a tabax ci lislaam. Ziyaaraat yooyu yépp bu jaa ji def, yàlla na ko Yàlla nangu. Ba ñuy armal ca abaaru Ali di départ jëm Màkka, yàlla na Yàlla nangul mboolem ñi fa armale. Kaaba ga ña ko wër, gannaaw maqaama Ibrahima ña fa julli, Safa ak Marwa ña fa dox, mun naag bisam ya ak guddeem ya, ña fa fanaan, ña fa yendu, Arafa ña fa taxaw, Musdalifa ña fa wàcc, ñenn ña fanaan fa, jamra ya ña ko sànni, tawaaful ifaada ña ko def ba mottali seen jamaraat yi, ba def seen tawaaful widaa, ñépp yàlla na Yàlla nangul leen, yàlla na Yàlla nangul ñépp. Ñi ngi ndokkeel mbooleem xujjaaj yi aji woon, di leen ziyaara, di leen masawu coono. Tey incha allahu taala problème yi nga xam ni am na ci aj gi, nombre décès yi nga xam ne annoncé nañ ko, ak corona bi nga xam ne ay laaj ya laaj yi laaj ba tey ay laaj. Waaw, corona bi ay laaj laaj yi laaj, danaa ci ñëwaat, laaj yoo xam ne nag dama ci gën a xóotal. Waaw, ndax Màkka lañ nekk, ñu annoncé nu xibaaru ujaaj ji dellu si ay 20% ba 60% am na ci ñu indaale feebaru corona. Léegi ma yegg see, maa ngi tooñ gars yi naan ma oustaz ñaanal man leen nag da ngeen may sori, ndax ñun dañoo nekk ci ñu ñuy war a saytu, ndax corona wu ñoom déet. Waaw, salon gars yi gannaaw 20% ak 60% moom ñoom ñoo corona ci ujaaj yi nga xam ne ñoo jógee Màkk. Te entre guillemets Sénégal rek laa ci gisagum, Sénégal. Togo moom gannaaw bi Sénégal annoncé lañ jël ay matuwaayu dépistage.
Waaye ba léegi maa ngi laajte nag, dajalaguma nag. Ku ci am rek xibaar nga baaxe ma ko, ne ma réew sàngam kat ci ujaaj yi jóge woon Màkka am na ci nangam yu ñu testé ne dañoo corona. Ba léegi maa ngi xaar loolu. Europe nga ma koy gisalee wala Amérique wala soxla naa ko, ndax fii ba jeudi ci guddi war nañ ci am plateau spécial boo xam ne élément yooyu yëpp bëgg naa koo dajale. Waaye ba fii mu toll nii sama gëstu mi ngi yemagum Sénégal képp lañ gisagum ay cas yu positif ci ujaaj yi aji woon yëpp nag. Waaw, waa Mali ngeen dimbale ma ndax am ngeen ay cas, waa Gambie, waa tabaarakallahu Niger, waa ndax ñun fi ñu daloon ci mun na ñoog waa Mali yi ñoo jàkkaarloo tant ak waa Niger yi. Sénégalais yi fa lañ doon génne, dana ñëw léegi ci jafe-jafe yi. Waaw, te sénégalais yi dañ doon dem di jaxasoog maliens yi, seeni toilette ñu ci bari fa lañ doon dem di fa waajee ji, yu maliens yi ak yu waa Niger. Bu fekkee sénégalais yi ñoom am nañ corona ci taux bu toll noonu, war nañ ko wàll waa Niger, war nañ ko wàll tamit waa Mali. Kon cas yi soxla nañ ko comme ministère bi. Mbir mi nag lu sérieux la, ndax lu toll ne ministère de la santé bu demee ba génnee ne 140 quelques nit testé nañ leen ñu positif, bind ci communiqué, ñëwaat bërki démboo njaay, bërki démboo njaay mu dellusiwaat di confirmer waat cas yi nga xam ne ñoo am Sénégal ci, te lépp ci pèlerin yi la. Contact direct yi waxaguñ ñu cas yi, cas communautaire yi waxaguñ ñu ko. Ñun corona moom dafa am terme yuñ ci mokkal yoo xam ne nii cas communautaire am nañ ci temps, contact direct am nañ ci temps, ñi ngi traité nangam, ñii ñoo am cas grave. Donte ci communiqué bi nee na amu ci cas grave, ñi ngi testé ñi mu dal, ñi ngi faj ñi mu dal, waaye amagul cas grave. Danaa ci dikk incha allah ca kanam. Dama koy ubbee rek wane ne lu ma ñor la moom it, ndax ñun dañu nekk Màkk aj ba noppi sonn lool nag, aj gu métti lool ren. At yi ma demagum ni yépp di aj yi, aju ren gi ci aj yi ci gën a tàng la bokk, gën a métti la bokk. Toog ñu dégg ne yenn xeet yi ci réewu naar yi ay téeméeri téeméer faatu nañu Màkk. Te li doy waar mooy ministère bi foofu la référé woo bi muy wax cas yi pour tester sénégalais yi. Suite un nombre cas de décès nangam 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 enregistré nangam nangam, retour de pèlerinage dans certains pays nangam. Loolu tax na nombre de décès yooyu, waaw, moom la référence woo, tax na ñu jël ay matuwaay renforcer disposition surveillance sanitaire bi ci frontières yi. Frontière u aéroport Léopold Sédar Senghor AIBD wala aéroport Diass pour teg fa équipe dépistage volontaire systématique. Maanaam nombre décès yooyu am Màkka yu bari yooyu noonu le moo tax ñu jël matuwaay yi. Léegi nag bi ñu jëlee matuwaay yi ngeen nombre cas yu bari yooyu noonu ci lañ détecté na ndekete ñoom am na corona ndeysaan. Maanaam boo fi mu dem, fi mu déparé suite au nombre cas de décès. Léegi bu fekkee loolu moo tax bi ngeen testé ngeen gis ne am na ci seen premier communiqué bi nga xam ne génnee nañ ko, bi ñu testé 124, bi ñu defee 124 tests, ministre de la santé moom mooy wax communiqué. Boo demee ci page bi nga xam ne mooy page ministère de la santé, da nga ko fa fekk communiqué bi. Communiqué bi njëkk a génne, biñ mujj bi barki démb la, yàggul. Mais seen premier communiqué, ma wax leen date bi, ñu ngi ko def 24 juin. 24 juin seen communiqué bi ñu publier, ñu ngi wane ne 124 tests yi ñu def, nga xam ne ay tests rapide la, TDR, réalisé sur les pèlerins yi arrivé woon ci aéroport bi, 64 la ñu détecté yu positif, wala 78 cas yu positif lañ ci détecté. Beneen bi ñaari test, façon test yu ñu def la. Beneen bi 36 cas yu confirmé par PCR yoo xam ne def nañ ko moom it, 78 ak yeneen 34 wala 36. 78 plus 36 day nekk presque 114, maanaam 124 yi ñëw 114 lañ ci testé yoo xam ne kon dañu yor jàngoro ji yu positif. Loolu bari na de. Ba ci liñ mujjee confirmé, danañ ci ñëw ci seen beneen communiqué, ñu ngi ko ci wax. Defe naa technicien bi danañu woon communiqué bi may liir nii. Li ñamali la, maanaam ñamali la ci mbirum corona bi pour wane ne du lu ndaw. Maa ngi posé question bi sama page Facebook, gis ñu naan waaw oustaz, loolu passé na, loolu jarul a dellusiwaat, jarul yee fitna. Ñu koy wax dañoo dem mu doon aji, amuñu woon baay ju aji wala maam ju aji wala mbokk mu aji. Ñoom ñooy toog naan non, loolu passé na. Passé gul de. Jàngoro ju toll ne corona ñu annoncé ne ujaa ji jógee ko Màkka indaale nañ ko, ñu naan non, loolu passé na, buñ ci waxati. Ñoom yëguñu li xew. Léegi ujaaj yooyu noonu, bu fekkee ne feebar bi lu sérieux la, lu am lu leen dal la, léegi dañuy bàyyi noonu rek nës nësal ko mu jàll, léegi ñooñu wàll ko ñeneen salon ci ay wax yu mel noonu. Lu toll ne ministère de la santé joxe ci lii mu ci joxe nii ci ay mbir. Waaw, danañ ci dikk ci lu gën a yaatu, ñamali gi la rek. Mais question bi mooy dellusiwaat ba tey, mooy ñaata réew ñoo aji woon? Réew yooyu aji woon, ñu bari ci seeni pèlerin ñibbi nañu. Ñun bi ñuy nekk Màkka laataa ñuy ñëw, avion yu bari dellu nañ seen réew. Ñaata ñoo ci yóbbaale jàngoro ji? Wala daal corona bi nga xam ne moo feeñ ren Màkka, sénégalais yi rek la dal. Te sénégalais yi ñoog yeneen i xeet ñoo doon bokk di jaxasoo di wër kaaba gi. Sénégalais yi ñoog yeneen xeet ñoo doon jaxasoo di dox Safa ak Marwa. Sénégalais yi ñoog yeneeni xeet ñoom ñoo doon jaxasoo ci marché yi. Ak corona ak niñ ñu ko waxee ak ni mu gaaw a wàlle, jàngoro ja nga xam ne ca Siin la déparé, defagul 2 weer mu lëmbe àdduna bi yépp. Sénégal mu dugg fi, ñuy wax ne benn cas bu jógee ko bitim réew, benn moodu moodu moom moo ko indi Sénégal. Defuñu benn une semaine ñuy wàññi ay jóori cas. Toog ba naan am nañ 100, 200, 800 ba un ba 1000 ba lu topp. Def fi confinement wala couvre-feu, restez chez vous, l'heure est grave. Yooyu yëpp mu jaar fi ngir lan? Feebar bi dafa grave, day rayee. Effectivement, feebar bi ñu wax ñu ne Sénégal moom moo fi amoon corona, nombre décès yu bare bari lañ ñu doon annoncé, ñoo xam ne moom moo leen dal. Ay nit confirmé ne dal na leen, sëqat su méttee métti, ñuy fatt seen yaram, fatiguement général dal leen, nangam nangam, te immédiatement dañ koy wàll kenn ku leen jege. Waaw, feebar boobu noonu le, buñ toogee ba nañu Covid 19 boobu noonu le, ujaa ji dañoo jógee ko Màkk indaale ko Sénégal. Loolu ñu bëgg ko nës nësal nii rek mu jàll, déedéet. Danañ ci poser question yoo xam ne danañ xaar lépp réponse yu leer. Buñ ci amul réponse, ñu ne leen kon ku ngeen yeb, ku ngeen yeb ba tànnu leen kenn ci sénégalais yi lu dul ñi jógee ko Màkka wax ne ñooñu ñoo indi corona ci Sénégal. Am na ku ma gis mu ne waa oustaz, corona moom mosu fee jóg, bi yeboo loolu mu leer. Sénégal ñun ñoo bàyyi rek, jëlatu ñoon yenn matuwaay, mais boo demee ci hôpital yi fépp, corona ba tey mi ngi fi woon. Waa léegi corona ba tey mi ngi fi woon avant ujaa ji dem Màkk. Léegi lu tax annoncé wuñ ko, ñu bàyyi ba ujaa ji jóge Màkk ñu ne ñoo ko fi indaale? Ba tey beneen yebaatee ngi noonu. Kon ci ñiy wax wax ju mel noonu, dama posé question bi di xaar réponse. Ñenn ñi seen réponse mooy oustaz, corona mosu fee jóg, depuis corona bi mu duggee Sénégal ba léegi jeexu fi. Loolu laajal ñi yëngatu ci wàllu santé. Gis naa ko bind lu mel noonu di ma ko wax. Léegi laaj naa, jarul may laaj ñi yëngatu ci wàllu santé, man damay posé waat yeneen i question. Léegi corona bi kon mi ngi fi woon. Kon léegi daal dafa am ay ujaaj yoo xam ne bi ñu laata dem Màkka dañoo am corona yóbbaale ko Màkka, salon wax jooju ñooñu di wax. Léegi bi ñu demee Màkka yóbbaale corona bi, moo tax ñu gàdduwaat corona bi indaale waat ko Sénégal. Kon kay nañ wax ne ujaaj yi corona woon dem, bi ñuy ñëw corona bi lañ indaale rek mu jeex. Pourquoi ujaaj yi jógee Màkka moo ñoo indi corona bi ci Sénégal, te am ñu ne corona bi jeexu fi woon? Loolu ñiy wax wax jooju ñoo ko moom, waaye man fu gën a kawe lay laal mooy état boo xam ne ni xëy na ak i membre am ay ujaaj di jógee ko Màkka, seen premier vol, ministre bi yor wàllu tukkeeg yu mel noonu dem fa ànd ak i gaayam, ñoom ñëpp ñu takk ay masque, takk ay masque. Ministre bi laa gis maskam bi muy nuyoo ci biir vidéo bi, gis naa vidéo bi, nii la nuyoo comme période corona bi, noonu gars yi doon nuyoo nii, kurfañ bi noonu la nuyoo, ñëpp takk maskam, pare wax ci presse bi, tekki maskam, ñi ko wër ñëpp takk seeni masque. Ndax lan? Corona, corona. Mu wax defal ujaaj yi, wane ne ñaanal ñi nga xam ne ñoo des Màkka ngir jàngoro ju leen dal.
Léegi nag dañu jël ay matuwaay ngir rek Sénégal ñi ñëw, ambulance yaa ngi taxaw, nangam ak nangam ak nangam. Ñoom gouvernement boobu seen ministère génnee communiqué, gouvernement boobu seen ministère génnee communiqué confirmé ne effectivement def nañu test, mais am na cas yu positif, am na cas yu positif. Boobu ñu ngi màkk, ma koy dégg. Bi ñu ñibbisee barki de moo njaay, bis bi Ousmane Sonko premier ministre di dem Colobane di dajeek marchand ambulant yi ñu yëkkati, ci même jour bi laa posé question ci suba gi, laa bind sama page Facebook posé ay question, partagé vidéo bi ma def bi may wàcc ci avion bi di dox ci biir aéroport bi ak disposition yi ñu fa fekk. Ma posé question, laaj ci ay laaj. Ci ngoon gi laa gis ministère dugal benn communiqué ci page am. Ma ne xëy na am naa a tontu ci laaj bi. Ma lire communiqué bi yépp, gis ñu confirmer ne effectivement test yi ñu def période temps ba période temps am nañ ci nombre bu toll nii ñoo xam ne ni jàngoro ji dal na leen. Communiqué bi mi ngi nii, dañu wax ne période 21 au 27 juin 2024, 590 pèlerins yi retourné bàyyeekoo ci bërëb bu sell ba muy Màkkatal Mukarram ñëw ci aéroport international Blaise Diagne AIBD. Résultat yi nga xam ne moom moo génnee 144 cas positif ci Covid 19 lañ ci am. 147 cas positif lañ ci am. Bi muy génnee lii di ko annoncé Sénégalais yi, le premier ministre ak gàngooram nekk Colobane, kenn takkul masque, ñu nekk fa di waxtaan ak ndaw ñi, ndaw ñi di jubilé nangam ak nangam. En tant que ku jiite gouvernement bi nekk premier ministre, benn matuwaay buy wane ne am na jàngoro ju dugg ci réew mi defu ko. Waaye léegi moom premier ministre bi xanaa daa yëgul ne am na lu toll ci 147 cas yu jàngoroy corona dal, yoo xam ne ni dañ ko jëlee bitim réew te jàngoro ju gaaw a wàlle la, mu mën a nekk ay centaine. Waa léegi ki nga xam ne moo annoncé loolu di ministre de la santé, seen njiit ci ministre yi, kooku kay moo war a joxe exemple rassemblement bu mel noonu. Bu fa demee mu jox signal sénégalais yi ne kat gis ngeen masque yi ñu takk nii, am na lu muy wane, mooy am na jàngoro ju dugg ci réew mi, sénégalais yi nañ jël seen matuwaay fu ñuy dajeeg marché yeeg nangam ak nangam ak nangam. Ma ne ah waa kon de mbir mi mi ngi am suivi. Waaye matuwaay yoo xam ne aéroport lañ koy jëlee, boo wàccee ñu jox la masque, test bi bu la neexee def la, bu la neexee doo def. Man bi ñu wàccee ñu teg ñu ci salle bi, ñun ñëpp ñu toog, ñenn ña ñu nga nekk fa leen ne leen ku yëg dara luy métti ci sa yaram nga dem ñu xoolal la ko nangam ak nangam. Ñenn ñi am fu ñu dugg ñuy def test. Centaine ujaaj yi wàcc ci avion bi ma bokkal avion, kenn defu ci test, masque lañ takk génn dem jël seen bagage ñibbi seen kër. Te boobu fekk na ñu annoncé lu mat une semaine daanaka ne jàngoro ju dugg na ci réew mi. Loolu mooy lan? Loolu lu mu doon? Waaw, ba tey loolu ci ñamale gi la, danaa ci dikkaat ak it question boobu nga xam ne moom laa posé ci pourquoi Sénégal rek. Topp naa di gëstu ci Google bi, di dugg ci fu bari fu may toppee yenn information yi, di xool, doon xool yeneen réew yi nga xam ne ñoom ñoo amoon pèlerin yu dem, ñoom Covid bi nuñ ko dundee. Waaye ba léegi amaguma résultat bu ma wax ne réew sàngam jëlee nañu jàngoroy Covid Arabie Saoudi bi ñu jugee ko ci aj gi. Arabie Saoudi ci boppam it amul benn communiqué, amul benn matuwaay, amul lenn lu ñu teg loo xam ne nee nañu dafa am jàngoroy Covid bu ñu détecté Arabie Saoudi. Te Arabie Saoudi ka xam jàngoroy Covid. Lu tax ujaaji ajiwuñu 2021? 2021 lu tax ujaaji ajiwuñu? Umra ñu dakkal ko. Ba bi ci topp muy 2022, ujaaji bi ñuy aji dañoo limité nombre bi dem, mag yi toll ci yenn âge yi demunu. Def nañ ko 2022, jël ay matuwaay yoo xam ne nii yu diis la ñu teg ko ngir lan? Covid. 2023 ñu dindi yooyu yëpp, mesures yooyu ñu tegoon yëpp ñu dindi ko, bàyyiwaat ujaaj yi nga xam ne ñoo âgé ñu mën a ñëw. Ba 2024 bi loolu moo répété wu. Ba 2024 bi loolu moo répété wu. Nekk na Arabie Saoudi ba jóge fa, gisuma lenn lu ñu teg wala benn communiqué wala nangam. Te maa ngi abonné ci page saoudien yu bari, ndax yi xew Arabie Saoudi daf ma intéressé. Gis ngeen léeg dama ci def ay sorties, seen fu bari fu ñuy tasaare seen information, maa ngi fa abonné di Am information yi. Waxuma, dégguma ñu jëm wax lu jëm ci waxu Covid. Waaw, Sénégal daal mooy benn réew ci àdduna bi boo xam ne moom daal site yi ci àdduna bi yépp nekk ay site yu mag, ci Sénégal lañ référencé woo ne ujaaj yi jógee koo Màkka indaale nañ Covid ci Sénégal. Danañ ci dellusiwaat, di delluwaat di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul mbooleem xujaaj yi aji woon seen aj, Yàlla na leen ko Yàlla nangul. Mu mel ni ki sens bu rëy la Yàlla boole la ci ganam yi. Waaw, ndax duyuufu Rahmaan lañ leen di wooyee, ganu Yàlla yi. Nee naa leen tur wu rëy la, ganu Yàlla. Waaw, ganu Yàlla. Ujaaju muntazam yi nu àndaloon, misaal naa leen ko ci ne leen mi ngi mel ne rek ñu toogoon ne Salmaan di buuru Màkka mook doom ji Muhammad dañ la invité, nga nekk seen invité spécial, nga war a jógee ko Sénégal, ñu jox la vol spécial, nga ñëw, ñu jël si la aéroport ak feles bi, nga ànd ak ñoom dem ba ci palais bi nga xam ne moom lañ lay dalal, ñu dalal la fa, nga toog, buuru Màkk bi génn, ñu koy dar, ñëpp génn ñëw, ñu tatagal la, dalal la. Ngir lan? Yaay ganu buur bi. Buur bi joxe ndigal ne nañ la toppatoo, nañ la taxawu, nañ la dalal, ndax ganam nga. Xoolal honneur boobu ngay am, kontante googu ngay am, mbégte loolu ngay am, ngir lan? Ganu buuru Màkk nga. Waaw, imagineel nag nga nekk ganu rabbul bayti. Allahu akbar. Fal yaabudu rabba hadha al bayti, ganu borom kaaba gi. Allahu akbar, ganu borom kaaba gi. Yow ujaaj bi dem Màkka, bi nga demee nga doon ganu Yàlla mi borom kaaba gi subhaanahu wa taala. Yàlla mi la bind, bind sa morom yi nga fay gis yëpp ñu bari di ay junni junni ba ay million, seen borom ne la yow ganam nga, ñu ne yow ganu kooku nga. Yenent bi tuddee leen wafdullah, délégation Yàlla. La ilaha illa allah. Ujaa ji dem yépp délégation sunu borom lañ subhaanahu wa taala. Yow Yàlla sélectionné la ci sa biiri mbokk, ci sa biir réew, ci sa biir xeet, nga bokk ci invitation boobu noonu le, wuy ji invitation boobu noonu le, nekk fa ba jóge fa. Ku mat a félicité ngi noonu, ku mat a ndokke la ngi noonu, waaw, ku mat a ñee ngi noonu. Ku Yàlla dogal nga dem aji Màkka, wër kaaba googu, nga xam ne am na tilim tilim yu nekk ci yaram yoo xam ne dara du ko dëñal lu dul wër kaaba googu. Am na tilim tilim yu nekk ci yaram yoo xam ne dara du ko dëñal lu dul ñukki ñukki ci diggante Safa ak Marwa boobu. Maa la ko wax. Wax naa ko ujaaj yi ci seen yére yu tilim yi, seen yaram yu tilim yi, man leen bu mu leen déranger, ndax tilim tilimu biti yi ngeen di gis mooy génnee tilim tilimu biir yi ngeen gisul. Bàkkaar tilim tilim la, yenn ayib yi, yenn àq yi, yenn nangam yi yépp ay tilim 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 la yu nekk ci biir. Bi nga demee ba sonn ci aj gi, sa yaram tilim, sa yére tilim, bu mu la déranger, ndax tilim tilim yooyu feeñ ci biti ma ngay dégager tilim tilim yi nekk ci biir ba mu set wecc. Ba booy jógee ko ci aj gi, danga fay jógee fekk nga set wecc ak bàkkaar, ndeem def nga lañ la sant nañ la ko sante. Defee ñu ngi ndokkeel mboolem ujaaj yi, Alaaji ak ajaratu yi. Yal na Yàlla ràppal kaala yi, ne ko wala fi ñaane, yal na Yàlla ràppal kaala yi. Ah, mu mel ne nag ñi doon dem ñëpp xam nañ ne aj yombul ba yóbbaale nañ loolu. Waaw, xam nañ ne aj yombul ba yóbbaale nañ loolu, yóbbaale nañ aj yombul ba ñu waajal ko psychologiquement. Waaye nag am na ci loo xam ne du yomb, waaye am na ci loo xam ne li tax mu jafe càgganteeg ñanu fekki la, càgganteeg tamit suñ commission yi yor wàllu aj la. Commission yi yor wàllu aj yii nii dañ ko war a tas wala ñu ut ci solution. Ndax bu may wax ne buñ leen santoon ñu war a def 150 yi sax matalaguñ ko, Te at mu nekk day gën a yées. Loolu war nañ ko tas wala ñu toog def ci ay assises nationales. Dégg naa ministre bi Alaaji Malick Ndiaye mu wax ko bi mu demee aéroport, wane ne bu ñu ujaaj yépp ñibbisee danañu def bilan, ñu xool lan moo manqué ngir déwén ñu waajal ko ngir yooyu yépp mu bañ a amati. Loolu nag na ci bokk, ñu duut baaraam ci commission bii fi nekk, seet lan mooy seen taxawaay d'abord. Li may dégg ne président Diomaye yebal na ay waa UGE ñu dem ci société tel, société tel, société tel, war nañ leen a yebal tamit ñu dem ci commission bi yor wàllu aj gi, ñu def ci lëñ bët seet ñii dem ñumu luñ fay def lumu. Ndax année at mu nekk aj gi problème yi dafay répété wu. Problème yi nag yi ci gën a rëy problème mu mun na la. Vol yi tardé moom it ba tey mi ngi dellusiwaat, rawatina ren Air Sénégal moom itamit jàngoro la ci biir aj gi. Air Sénégal jàngoro la ci biir aj gi, jàngoro la. Yow yaa wax yeneen agence yi ne leen yéen ñépp ñëw leen ci Air Sénégal, ñëw leen ci gouvernement bi, nangam nangam, seeni ujaaj fii la ñuy demee. Ñu bari tënku ci loolu nangu ñëw jël seeni ujaaj yëpp indil Air Sénégal. Air Sénégal tardé. Ñun bi ñuy dem ñu ngi bàyyi Air Sénégal ay pèlerin mi ngi leen yóbbu hôtel bàyyi leen fa, ndax lan tardé bu mu tardé. Te loolu noonu la répété waat na bi ujaaj yi di ñibbisi. Waaw, bu fekkee Air Sénégal amagul capacité mën a yóbbu ujaaji Màkka, na toog ba am ko, ñu luyee ci yeneeni vol wala ñu bàyyi privé yi ñu libre dem tànni compagnie bu leen neex pour yóbboo fa seeni ujaaj. Waaye ci nun ngeen di ñëw, ñu ñëw ci yow, seeni ujaaj tardé. Am na ci ñoo xam ne fan yi ñu waroon def Médine tardement boobu moo tax defuñu ko. Fan yi ñu waroon def Màkka gannaaw seenu aj, problème yooyu moo tax defuñ ko fa. Air Sénégal it na bokk ci li ministre bi di def ci taabal ji bu ñuy def bilan aj gi, Air Sénégal na ci bokk. Bu fekkee mënagul na toog ba man mu soog di yóbbu pèlerin yi, su ko mënul na toog ba man mu soog di yóbbu pèlerin yi. Mais Air Sénégal tardem bi ëpp na, waxuma sax aj gi kese, mais dem na ba léegi sénégalais yi koo ne Air Sénégal mu ne dañoo mën a tardé, duma ko jël. Nga xam ne matalaguñ, mënaguñu. Waaw, léegi kuy boot jotle woo di booti gambu. Yow sa vol yi nga xam ne ñooy dem ci réew yi nii rek, sans aj gi rek respecté woo heure yi, da ngay tardé foo toll. Sénégalais yi ay at a ngi nii ñu ngi koy jàmbat. Ren nga bëgg a jël engagement bu toll ni ujaaj yu bari nga ne yaa leen war a yóbbu mag. Loolu problème la, loolu problème la. Te yooyu noonu yépp bu lañ bët amee danañ xam lan mooy problème bi nekk ci biir. Te loolu li koy indi mooy il faut que état bi jël responsabilité am ci commission bii ne mooy yóbbu ujaaji Màkka, na ci jël responsabilité am. Waaw, commission bii état bi teg pour muy yóbbu ujaaji Màkka na ci jël responsabilité am. Du agence privée yi rek lañ naan nañ leen càmbar xool ku ci deful lu la war, mais agence privée yi niñ leen di càmbaree nañ ko càmbaree commission bi. Ñoom d'abord lan mooy seen rôle bu ñu demee ba Màkka, lan la problème bi gën a rëy bi sénégalais yi dund ren, dund ko daaw, dund ko daaw jéeg, di ko dund ba mat 10 at ci ginnaaw ak 10 at ak nangam, problème yi ñu ngi koy dund bi ñu nekkee mun lekk yu bon te ba léegi saafarawul. Te lekk gu bon mooy jur jàngoro. Bari na ñooy dégg ñu ne feebar nañu Màkka, mun na lañ feebaree, mun na lañu feebaree. Ndax koo xam ne nii war nga dem di sànni ji jamra dox ay kilomètres, aller bi lu mu néew néew da nga dox 3 kilomètres, retour bi ngay dox lu mat 4 kilomètres jàpp 5. Nga ñëw, boo ñëwee ñu tegal la ndékki lu bon, añ bu jotee ñu tegal la ñànkatang ñànkatang ak pooju ginaar bu ñu baxal tegal la ko. Ceeb lañ koy tuddee, bu ñu ceeb foo man leen déedéet, lii kay man ñànkatang la tudd Sénégal, waaye tuddul ceeb. Nga xam ne ku koy lekk daf koy lekk ak xiif ak ñàkk pexe, mais dara ci vitamine nekku ci, dara ci caf ka nekku ci. Imagineel ku dox sonn mar, nga war a lekk lekk gu baax doo ko lekk.
Lan la mën a njeexital ci sa yaram? Bu reer jotee tamit, même lekk yu bon yooyu ñooy dellu si waat. Man daaw fekk dem naa ci seen waañ wa di fa yàgg, gis ni ñuy toggee ceeb bi. Dañuy jël seen toggukaayu ngand yooyu, comme waa kuddu yi, waa kuddu seen yooyu ñuy toggale étudiants yi, yu mel noonu la ñu am, toggukaay yu mag yooyu. Dañuy jël ceeb bi nii dajji, buñ ko dajjee sans sebet, sans dara, noonu lañ koy jëlee rek juutal ci biir toggukaay bi, baxal mu baax, baxal mu baax, ab déer ñor na, ndawal la ñu jël ca dugal ci biir, baxal, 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 aca génn nañ, tàmbalee séddale, jeex na. Sénégalais ku ko xam-xam ko ci lekk goo xam ne am nay bouillon nangam nangam, donte dañ naan baaxul ci wér gi yaram, mais sénégalais yi tàmm nañ ko. Même bu ñu leen defalu loolu, am na yeneeni xeet yoo xam ne nii yu dul bouillon yi sénégalais yi xam la, yeneeni bouillon yoo xam ne ci ay plante la ak yeneen ak yeneen, ñu defal leen ko ci togg yi, mu am tuuti lu mu saf, mais dara. Te loolu moom lañ lay imposer, moom ngay lekk. Léeg-léeg ceeb boobu lañ lay añloo, ceeb boobu moom lañ lay reerloo. Maa ngi yor fii sama téléphone photo, foofu laa ko photo ci Mina ren gii, mais na mbokk mu fa nekkoon moo ma wan loolu yépp. Sénégalais yi guddi gi ñu yegsee, bi ñu séddalee seen ceeb yooyu, ñu def pooju ginaar yuñ baxal yooyu ba mu jeex, dañu dem jël ay pombiteer, frite ko, frite pombiteer, jël frite bi def ko ci kaw ceeb bi. Frite, imaginel fritu pombiteer nga jël ko def ko ci kaw ceeb pour jox ko sénégalais yi. Problème boobu problème bu grave la mun na. Ñenn ñi dañuy am kersa sax di ko nettali, lekk ga baaxuloon, ñaan noo xam nga rek moom jaamu Yàlla la. Déet, jaamu Yàlla sëñ bi su àndee nga nar cee feebar, ñàkk sa bakkan, Yàlla santu la ko. Aj gi sax dana booy aji nanga ko man, mais mun na danga fay nekk, boo xëyee ndox mu tàng moo naanee lu tàng doo ko am. Moo tax ren man ujaa ji ma àndal yépp laa wax nañ jël seeni matuwaay, kuy dem yóbbaale loo mën a tàngale ndox, ndax daaw dund nañ ko. Dangay yeewu war a ndékki, ñu indil la seen ndékki yooyu noonu. Ren sax xaw nañoo tane seen ndékki yi, indil la genre croissant yooyu ñu def ci seen paquet yooyu noonu. Waaw, indil la benn genre jus bu ndaw boo naan ak yooyu nga xam ne danga koy lekk benn yoon mu sàppi la. Mais zéro ci loo xam ne lu tàng la, du café, du dara loo xam ne danga ko mën a naan pour tàngalee ko sa biir. Waaw, ki dund ci lu mel noonu léegi lu mat 4 fan nga nekk ko ci benn bërëb, xëyoo naan lu tàng te tàmm ko di ko naan. Liñ lay indil ci ndékki loo xam ne mënoo koo lekk ñenn ñi. Añ bu jotee ngay xiif di xaar ñu indil la lu baax, ñu indil la lekk gu bon. Mun na kuy dem léegi ci sénégalais dañuy jël ña fa miin a dem, dañuy yóbbaale seen kaani. Kaani la ñuy dëbb ak poobar yépp yóbbaale, ngir xam nañ lekk yu bon yañ fay fekk. Te loolu mayuñ la ko, saraxuñ la ko, yow yaa ko fay, yow ujaaj bi. Agence bi ma àndal informé nañ ma daaw ak ren yépp ne lu mu néew néew danañ fayal ujaaj bu nekk 1 million yu teg 50 000 ujaaj bu nekk pour mun na fan yi ngay def mun na ak tànt Arafa, ñu fayal la ci 1 million. Ci loo xam ne boo xoolee buñ ne suba la Arafa nga fay dem, bisu Arafa yaa ngi yendu Arafa, beneen bis bi mooy bisu tabaski gi, daanaka yaa ngi yendu Màkk, dox bi yendu Màkk dem sa hôtel. Quatrième bis bi mooy buñ tabaskee ba ci suba ga yaa ngi mun na fa ngay fanaan yenduwaat fa. Cinquième jour bi mooy jour bi nga xam ne ci ngay sànni sa ñaareelu jamra, ñu bari fa la ñuy quitté mun na. Maanaam boo xoolee li nga fay nekk yépp ak li ngay lekk, daanaka 5 jours yu manqué lay doon, 5 4 jours xaaj. Nga yëkkati 1 million teg ci taabal ji, 1 million, 1 million ku ko fay sëñ bi war a am lekk gu baax, war a am foo tëdd. Ni lekk gi bonee noonu la condition tëdd yi bon. Ren li fa nekk paquetage lañ ko doon tuddee, paquetage. Ujaa ji fi ñuy tëdd ay matelas yu ndawa ndawa ndaw lañ jël defal leen ko, jël matelas yi nag tàncale ko, tàncale nga xam ne boo tëddee boo ëlbatikoo ci sa kaw moroom ngay ëlbatiko, amoo sax foo teg sa saak, amoo ko, lu dul da ngay jël sa saak nga ngegenoo ko. Daaw fi ñu nekkoon bàyyi woon nañ benn espace boo xam ne pour fooy dox la nii booy dem di yees lu jeeg yu ni mel. Ren sax loolu amul, fa ngay doon teg sa jaar noonu sax dañoo jël ay matelas rokos ko fa. Ndax lan?
Nombre bu bari bu nekk ci biir mun na ci fi sénégalais yi nekk, fi sénégalais yi nekk. Tuddal naa la ñaar yu ñu war a corriger: lekk gu bon ak tëruwaay yu bon ci conditions yi. Troisième bi mooy toilette yi. Bokkul ak coono yi ñaan Màkka am nay coono. Waaw, dox ba coono la, tàngoor wa ca Màkka coono la, ya nga fa war a def ci wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, dem Arafa, jóge fa ñëw Musdalifa, jóge fa ñëw sànni jamra, dox ñëw Màkka. Yooyu coono la. Yooyu am na ci yoo xam ne pexe amu ci. Waaye condition yu bon yi ñuy teg sénégalais yi ci mun na, pexe war na cee am. Ndax boo génnee fi sénégalais yi nekk, dem dugg fi maliens yi nekk, doo fa fekk condition yu bon yooyu. Te ci toilette yi laay joxe exemple. Sénégal seeni agence, ñun regroupement bi ñu ànd bi ñu nekkoon muy regroupement COSAPO, daanaka li ci nekk ci ujaaj 400 et quelques ujaaj la. 400 et quelques ujaaj, ñu jox leen ñaari baas. Ni ñu nekkee noonu regroupement, noonu la yeneen i regroupement nekk yoo xam ne nii ñii 400, ñii 500, ñii 400, ñii 500. Li ñuy bari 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 bari, ñaari toilette laa gis. Xëy na ñetteel bi mën naa am mu nekk fu sori foo xam ne nii yegguma fa fi sénégalais yi nekk. Ñun fi ñu nekkoon, boo génnee dox tuuti benn ngay gis beneen bi. Te foofu noonu li fa nekk ci sénégalais daanaka mën nga ne 2000 wala 3000 mat na ko ci diggante boobu noonu ñu nekk. Ci diggante boobu ñu war a bokk ñaari toilette. Toilette boo xam ne boo ñëwee wàññi côté góor ñi 19 toilette la wala 18 toilette, nga wàññi côté jigéen ñi 18 toilette la. Jigéen ñi ëpp fuuf góor ñi, fuuf lañ leen ëpp. Ñoo góor ñi ñoo tolloo seeni toilette. Pour nga dem ci toilette yi da ngay rang wu ren bi mësuma koo dund mun na. Avant ñuy dem, ku topp reportage yi ñu doon def ci Muntazam ci Oustaz TV, yooyu yëpp waxoon naa ko ujaaji. Mais li nga xam ne moom lañ daan trouver ne solution, boo toogaan ba minuit jot ci guddi, boo demee da nga fekk mu féex, raaye wàññeeku na, mu féex, nga mën a sangu boo bëggee sangu. Waxoon naa lu mel noonu ujaaj, mais ren sax loolu amoo ko. Ba 1 heure ba 2 heures du matin rang ba boo demee mag ne taj. Lu indi lu mel noonu mooy sénégalais yi dem ñi ngi joxe ay quota, mi ngi yokku, te fañ leen doon jox ba léegi yokkuñu ko, fa la yem. Léegi nombre bu bari boobu war a dem, yow nga war a jaamu suñ borom, mun na foo war a torox loola, war a dellu ci Yàlla. Mais bari na koo xam ne nii mun na bu wàññee waxtu yi mu fa def, waxtu ya nga xam ne nii mi ngi koy def ca toilette ba ngir war a waaj, daanaka moo lekk temps yépp ca mun na. Man bokk naa ci ñi nga xam ne ci fi ñu nekkee woon initié naa fa loo xam ne xëy na bu ko ñeneen ñëpp defoon sax mën na am lu mu ci wàññi. Premier vendredi bi ñu yeggee mun na heure xadara jot, ma dem di yeeslu ji pour ñu waajal xadara. Looloo tax mujj ma def xadara keroog ba sama timis sax yéex naa ko julli. Ñëw gis rang bi, dañuy rang ba tolloog toilette bi fi mu toll, ñuy rang toilette bi, bunt bu nekk ñett taxaw fa. Daaw ak daaw jéeg yëpp gis naa li ci daan am ci désordre. Ren ma ñëw ne rang bi ni nga xam ne noonu lañ ko defee ba toll fii, jàpp naa noonu la war a continuer. Pour man bu ñu rangee ba yegg si nii 1 ba 9, ki nekk ci kanam ci rang bi moo war a nekk priorité, bu ubbeeku ci yooyu mu dugg. Ma wax ko far mu barkeel. Am mbokk moo xam ne nii volonté wu na ma ak moom ñu jàppalante ci ñu defar rang bi, ku ñëw ñu ne la taxawal nii nga taxaw, ku ubbi ñu ne acc ki nekk ci kanam na dem dugg. Ku ñëw lii lan la, fekkuñ fi woon lii ci bëccëg, da ngay ñëw taxaw ci buntu di xaar, ñu leen nag nii lañ ko organiser tey. Ku ñëw di kaas ci njëlbeen gi, boo ñëwee ba gis nañu organiser, après boo génnee da ngay sant ne lii moom lu baax la, mbaa dana continuer. Far Yàlla def ci sutura ba bi may sonn di fa jógee, am na ñeneen ñu volonté wu nekk fa ba durant ñu fay jógee fi ñu nekkee woon rang bi dañ ko respecté. Yeneen yépp nag boo demee désordre boobu nga fay fekk. Xaw na tane, xaw a tane rek la def ngir gaawal rang bi, ngir nit ñi mën a ñëw waaj dem julli ji. Mais da ngay yeewu 5 heures du matin fa ngay nekk ba heure bi nit ñi génn sànni ji jamra, mënoo am accès ci toilette yi. Nga ciy gis ay mbir yoo xam ne mënoo koo sax nettali ci ay mag, mënoo koo sax nettali. Te li indi loolu du dara lu dul gouvernement Sénégal ñoo dóorul ci taabal ji ne naar yi loolu na dakk. Waaw, mais dafa war a dakk loolu, kenn xamul nu mu tudd. Yëfu yabaate dëgg la.
Jël sénégalais yi rokkas leen ci benn bërëb, ñu nekk fa ay junniy junni, nga jël ay sagaru toilette jox leen, ñu nekk fa di rang, parce que da ngay xool rang boo xam ne nii lu mat 80 personnes daanaka ñu ngi ci taxaw ngir war a dem ci toilette yi. Toilette yi la ñuy dalee di rang ba ci buntu bâche yi yépp ñu nekk di rang. Bari na ñoo xam ne problème boobu moo leen gën a traumatisé mun na. Ay kaawu dépression moom moo fa am, kaawu dépression pour wax la ne lu sérieux la, lu doy waar la. Ñoo xam ne bi ñu nekkee mun na dañu mujj tàqalikook seen sago. Te am na ñenn ñoo xam ne yenn conditions yi mënuñ, xamuñ ko, mësuñ ko dund ci seen dund. Ni ngay déggee ay nit dugg nañ ci kaso bi, conditions yu métti tax na ñu am dépression. Ren loolu dund naa ko mun na. Ay nit ñu am dépression di waxtu di def yu kenn xamul. Mais koo xam ne sëñ bi lekkoo lu baax, ndox mi léeg-léeg day jeex, ngay wër ndox moo naan doo ko am, mar bay bëgg a xëm. Man ci ñu doon baagante di dem ci waañ wi ñëw laa ak yeneen organisation yi ma nekk ca. Biñ demee ba benn heure ujaaj yi ñëpp oustaz ndox ndox ndox, ma dem ci waañ bi laaj leen, dama dem ñu xamal ma carrément ne ma ndox mi li ñu amoon ci stock bi yëpp jeex na, ñi ngi xaar yeneen yi pour mu war a ñëw, mais yegg seegul, nañu patienté. Man leen nag c'est trop, ñii sonn nañ, mënuñoo xaar, yéen joxu leen ñu lekk gu baax, ñu bëgg cee boole di bëgg a dee ak mar. Ndekete gouvernement saoudien bi ñoo jël ay dogal yoo xam ne oto yi daan indi lekk yi ba ci buntu tànt yi dañ leen a tere. Am na yoo xam ne nii duñ ko toggee foofu ca wàññi, mais dañ koy toggee feneen ci biti indi ko. Oto yi ko war a indi dañ leen tere ñu am accès pour ñëw ba ci buntu tànt yi. Léegi dañuy mujj gaare fu sori ay puus-puus, maa ci yem gis ko ay yoon yoon la ñuy teg lekk yi pour ñëw dugal si ko ci wàññi fu ay junni junni sénégalais nekk. Sénégalais yu bari am na ci ñoo xam ne ni reer defuñu ko ci yenn bis yi ci mun na reerunu, xëy ndekki jot ñu dem ñu ne ñu ndekki li jeex na. Oustaz Ablaye Gaye li may wax nii bu ko seetaanee dana ko dëggal. Man ak moom bokk nañ ci ñi daan dem ci ak Oustaz Baaxe Gaye ci ñi daan dem ci waañ wi di jëli lekk yi. Ñun biñ jógee ko ci bisu tabaski gi ñibbisi, bi ñëwee joxuñ ñu reer. Añ ya nga xam ne moom lañ ñu bàyyiloon ci bëccëg, añ yooyu la ujaaj yu bari reeree añ yi bisu tabaski. Ay ceeb ak yu kenn xamut yoo xam ne ni ñàkk pexe nga lekk ci ba la nga ca mën a lekk, loolu la ñu bari reeree, joxuñ ñu reer. Ñu jël bàyyi loolu mu sedd, ñu xëy suba teel dem di jëriñ ndekki, ñu ne ñu ndekki yi jeex na. Ablaye Gueye ci la dóor ci taabal ji, ma ne ko bàyyil ma dóor la ci taabal ji. Waaw, lijjanti ministre numéro ministère haj, woo leen déclaré ko. Ñu xaarloo ñu fa lu yàgg yàgg yàgg, soog di décanter situation boobu noonu, soog di wax ne yeneen yiñ doon xaar yegsi na pour ñu war ko séddale ujaaj. Fekk ñoo xam ne dem nañ sànni ci jamra ñëw sonn, démb dañoo yendoo dox daanaka mun duñ fanaan Màkka, loolu la leen sariya sant, dañuy fanaan si mun na ñëw ak seen coono, xëyaat dem sànni ci jamra ñëw seen coono ak seen xiif, nga naan leen ndékki li jeex na. Yabaate googu, yabaate googu, te doo gis kenn ku bokk ci commission koy waxal koo xam ne mu ne sénégalais la fa représenté, doo ko gis. Soo génnee daal da nga romb gis oto bu ngan di oto 4x4 bu ñuul kukk, ñu def ci ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo représenté sénégalais yi, ñu nekk ca biir taal seen clim. Loolu daal mën nga génn ci tànt yi gis ko mu gaaree ca mbedd ma, jeex na. Waaye doo am benn jafe-jafe ci lekk yaak naan ya ba gis leen ñu ñëw di intervenir ci dara. Moo tax ma ne commission bi nañ ko tas wala ñu seet ci pexe. Benn njëriñ amuñ ko fa ca mun na, benn amuñ ko fa, man maa ko wax. 2019 ba léegi maa ngi fay dem. Lu ji 2019 laa dem en tant que cadre liggéey di dem nekk kuy encadrer ay hujaaj, mais 2015 naa ñu fa ñu ko dem. Mais benn njëriñ doo ko gis ci commission bi ci mun na ci sénégalais yi lañ fay dund ci jafe-jafe dara. Ren moo ci rawati nopp, ren waxu noppi. Ci noonu lañ ci dundee ci condition yooyu nekk fa sëñ bi, condition yu doy waar. Ñi yor tension, ñee seen tension ya yéeg nangam nangam nangam. Ña fa nekkoon ay docteur doon ànd ak ujaaj yi ci privé yi, boo leen dékkoon micro danañ la ci wax yu doy waar yi ñu fa dund ci ay coono ci ujaaj yi. Ku ci nekk yaa ngi ñëw ran ñu lay joxi garab.
Première jàngoro ji bokk na ci lekk yu bon yi rek. Sénégalais yi toilette yooyu ñu doon ran dañoo mujj di génn, ñu leen di annoncé ne leen fii ñu jàkkaar lool de toilette yi mi ngi féex. Sénégalais yi boobee ko dew foofu, mooy fi maliens yi nekk ak nigériens yi fi ñu nekk. Ñenn ñi fa lañ doon mujj dem. Man am na benn fajar boo xam ne foofu laa génn dem. Bi ma demee maa ngi fekk ñi ngi toll ci doon tere sénégalais yi ñu pour ñu duggati fa. Bokk naa ci ñi nga xam ne dugg nañu, mais dañoo mujj xombe bunt ba, xombe seen bunt yëpp lañ jël kànnaar ko kànnaar ngir bañati sénégalais yi dugg fa. Ndax lan? Ñoom maliens yi fañ leen jox seeni toilette, nombre ba fa nekk libre na ba ñi ngi dem nu mu leen neexee, mais sénégalais yi fa ñu nekk seen toilette doyu leen. Léegi nag dañuy mujj génn di ñëw ci ñoom. Léegi nag ñu ne bu ñëwee foofu dañ leen di sonal. Ñoom ñëpp ñu tëj, nigériens yi tëj, maliens yi tëj. Lii ñi nekk mun na di ma seetaan xam nañ ren lan lañ dund ci lu mel noonu, ba ñenn ñi mujj gi dañ leen ko tere. Tàngoor wa ngay dund ca mun na, amoo foo sangoo, tàngoor wa ngay dund ca mun na. Ah, ñenn ñi buñ soxlaa seen bopp sëñ bi nekk ci rang lu jege waxtoog lu topp. Mais lii kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon, te dara indiwu ko lu dul nombre bu bari bu ñu rokkas ci benn bërëb boo xam ne ni doyul sénégalais yi. Booleeg seen waañ wa ñu jël ay naar ak yeneen xeet yu kenn xamut, ñoom lañ jox ne ñoom ñooy toggal sénégalais yi. État bi na bokk ci ministère bi, dogal yi muy jël na ci bokk. Lan mooy sénégalais yi dañ leen di intégré ci seen biir waañ yi. Mais defoon nañ ko 2019, man fekk naa ko fa. 2019 dañoo intégré ay sénégalais ñu bokk ci waañ wi di togg. At moomu benn sénégalais jàmbatul togg ci waañu mun na yi, kenn jàmbatu ko. Mais pourquoi ñu maintenir lu mel noonu, mais ñu xëyaat dakkal ko? Sénégal dañu war a fexe ba waa kuddu yii, bi may nekk Màkka laa ko wax, waa kuddu am nañ expérience su toggal ay 70,000 étudiant. Ñooñu ñoo ëpp, maanaam étudiants yi ñoo ëpp téeméeri yoon ujaaj yi aji. Ujaaj yi aji Sénégal 10,000 ak nangam rek la ñuy toll. Étudiants yi mën nañ 70 000. Ña am expérience mën a toggal ñooñu boo demee waxtaan ak ñoom, jël ci ay nit ñu yàgg ci loolu, am expérience bi, donte benn 50 personnes la, ñooñu dem intégré wu ci waañ wi, sénégalais yi dootuñ jàmbatati problème mu togg. Te lu mën a nekk la, te du nekk gratuit. Sénégalais yi ñooy fay sénégalais yooyu di fa dem. Bu boobaa waa kudd yi bu ñu demee, sénégalais yi ñoo leen di fay. Sénégalais yi tey pour ñu aji ñu ci bari 5 millions yu teg la ñuy génnee teg ci taabal ji pour war a dem màkk. 5 millions yooyu xaw ma ujaaj yi, xaw ma ku ci nekk lu ñu lay fayal ci hôtel, loolu xaw ma ci leen. Yàgg naay dem, mais xaw ma lu ñuy fayal ujaaj ci hôtel, xaw ma lu ñu koy fayal transport am, xaw ma lu ñu koy fayal billet. Loolu ñi nga xam ne ñoom moom agence yi ñoom ñoo ko xam. Man kuy dem di encadre la ci wàllu diine gi ni mel. Mais daal information 1 million la ñuy fayal ujaaj wala 1 million et quelque ca mun na, loolu moom xam naa ko. Mais kuy fay 1 million, imaginez nombre bu toll ne boobu bi nekk Sénégal, 10,000 nit, 10,000 nit, ku nekk jël 1 million teg ci taabal, ñu war a nekk ci benn zone. Kan nga mën a jël loolu noonu le mu xayma ñaata million la, nga ne ñooñu nekk fa mënoo leen teg ci condition yu baax. Nga xam ne carte gi am na nduxum bu rëy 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 am na ci. Te buñ réglé woon problème mu mun na rek réglé problème mu aj gi. Ujaaj yi doo leen dégg buñ nekkee Médine ñuy kaas. Ndax lan? Agence yi ñoo leen di gérer. Hôtel lañ leen di dalal, ca hôtel ba la ñuy lekkee, fa la ñuy naane. Buñ ñëwee Màkka doo leen dégg ñu nekk ci seen hôtel yi di kaas. Ñenn ña ci hôtel yañ dal fa la ñuy lekkee, ñenn ña dañuy togg ci biir ca biti indi leen ci seeni hôtel. Bu neexeek bu neexul ak bu seddeek bu tàngeek muñ nañ ko, dañ koy lekk, xam ne condition yi moom moo ko laaj. Ujaaj yooyu yëpp ñu ngi koy supporter. Mais foo déggee ujaaj yi di jàmb rek mun na lañ dem, ndax mun na boo fa demee yow yóbbu say ujaaj, amatoo accès ci lekk, amatoo accès ci naan, fayal nga leen. Léegi ñoom saoudien yi ñoom ñoo jël seeni nit yoo xam ne nee na ñooy toggal say ujaaj, ñoo leen di jox ñuy lekk. Waaw, bu fekkee ñu ngi koy gérer ay at baaxul, léegi pourquoi gouvernement yi di dóor ci taabal ji ne loolu na dakk? Te soo génnee dem ci yeneen xeet yi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen réew yi, ci duwal ifriqiya arabiya yi, ñun duwal ifriqiya xayru arabiya la ñu nekk, réew Afrique yi nga xam ne làkkuñu arab. Boo demee ci réewu Afrique yi làkk arab, condition yu favorable ngay fekk ñu tegal leen ko. Ñun daal, ñun nègre yi daal, ñun nègre yi ñooy ñi nga xam ne ñoo yeeyoo condition yu bon yooyu. Ba tax na ujaaj yi bu ñuy jógee mun na dañuy daw daw lañ fay jógee, ñëppay loof. Moo tax li ñuy wax naan fa man ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi, ta'axur boobu ñu bari duñ ko def. Ku mu neex boo sànnee ñaari fan mat na, mën nga dellu Màkka. Ku mu neex nag li gën mooy nga xaar ñetteelu fan bi. Ñu bari kenn ko fa dul xaar, benn benn ngay gis ñu des fa di ko xaar. Te am na ñoo xam ne nii bu condition yi tane woon tuuti ñu toog xaar ko, mais condition yu bon, lekk yu bon, condition yu bon, tëruwaay yu bon tax na buñ fa toogee li leen fa bàyyi mooy mënu leen a dem lu dul def ngeen liñ leen sant ba noppi. Mais boo defee liñ la sant ñu ne la naafila, naafila ga kenn du ko fa xaar, ñëppay dem jël seeni bus ñibbi Màkk. Bu ñibbee Màkk la ñuy noyyiwaat, waaw la ñuy noyyiwaat. Ujaaj yi dox bu métti bi ñu ci bëri jàmbatuñ ko, lu dul dinañ ko dox pare toog di ko nettali, métti na waaye loolu du seen problème. Mais condition mun na yii at mu nekk mu répété wu, at mu ne sénégalais bu demul aji sax dégg na ñu koy wax ci presse bi. Gis ngeen vidéo boobu sunu mbokk daara Oustaz Mbacke Sylla def ci ren, nga xam ne ay ujaaj yu tëdd ci mbedd yi, ay ujaaj yu amul fu ñu fanaan. Te loolu ba léegi mi ngi répété wu, ujaaj yu amul fu ñu fanaan di tëdd ci mbedd mun na yi ak ci buntu tànt yi. Mais loolu commission bi lan moo tee duñ ci jël ay notes, buñ ñëwee ñu teg ko ci taabal ji, fexe ba loolu dootul amati. Gouvernement ak gouvernement liggéey ci. Arabie Saoudite am nañ seen ambassade bu nekk fii, am nañ relation yu ñu am ak Sénégal. Pourquoi at mu nekk pèlerin sénégalais di dund li ñuy dund ci coono? Pourquoi loolu? Ren am na benn kaawu décès bu am, dañ ma ko nettalee, dama ne wallahi dogalu suñ borom ñëw na, waaye càggante gu rëy gu gouvernement bi saoudien bi def bokk na ci li indi décès bu mel nii. Dañoo dem Arafa, Arafa ñu yendu Arafa, añ yiñ toggal ren ujaaji Arafa même chose, seen lekk yu bon yooyu rek, ceeb bu ñuy tuddee ceeb te ñànkatang weex tàll, ñu tegal la ci seen pooju ganaar yu bon yooyu. Noonu laa koy tuddee, duma ko yërëm. Am loo xam ne bi ñu nekk fa dama leen fii moom suñu borom dañuy tere yenn yi, nañ bàyyi ba dellu Sénégal. Ñu bari nag dañuy ñibbi booba léegi déggaguma ku souligner lenn lu jëm ci kaw Màkka yi. Xëy na ñenn ñi dañuy xaar ba ñëpp ñëw ñu soog di ci wax, waaye man moom dama ciy tàmbale wax. Lekk yu bon yooyu noonu la ñu bari moom lañ leen jox ci biñ nekkee Arafa ci seeni tànt. Ñun fi ñu nekkoon Yàlla def na sutura, am nañu ay bonne volonté yuy faral di togg di ko indi ci yoo xam ne nii togg sénégalais la ci bisu Arafa bi. Ñu bari ci la ñu xéwlu ba tax na laaluñ sax añ yële. Ñu yendu Arafa añ nga gëj, nekk mag nga yendu Arafa añ nga gëj añ, yendu fa ba ngoon jot, fa ngay toog timis fa la la fekk, joxuñ la reer, doo reer. Boo yendoo Arafa ba ngoon jot, Musdalifa nga jëm. Arafa booy dem joxuñ la reer, booy dem Musdalifa doo fa fekk reer. Déglu leen bu baax de, benn kaawu dese laa wax, benn kaawu dese. Yow démb nga añ, maanaam tey ci bëccëg nii nga añ. Fii may waxeek yow 16 heures et quelque moo jot, nga nekk fi ba ay 19 heures et quelque ba jàpp 20 heures, bus yi soog di ñëw yóbbu la fu tudd Musdalifa. Nga war a dem jeex suuf si, di for ay xeer di def ci sa butéel, dem jàpp julli toog di xaar bus yu ñu la dig ne danañ la ko indil te indiluñ la ko. Ren dañoo waxoon ne Musdalifa dañuy indiwaat bus yi comme nañ ko defee woon 2022 pour mu yóbbu ujaaji mun na, mais defuñ ko. Ñu bari toog nañ fa ba minuit, ñun ñii sunu groupe ci la bokkoon, ba minuit une heure ci lañ soog di jël suñuy responsabilité jug dox. Lekkoo, yaa ngi xiif, añ nga gëj, reeroo, ñu dëj la fa nga toog. Ñi mën a dox bi minuit jotee, ñenn ñi dox nañ dem pour lan? Dem sànni ji jamra. Ñi mënta dox nekk ay mag yoo xam ne mënuñoo dox, ndax diggante bi ngay jug pour War a jógee Musdalifa pour war a dem Munna, pour war a waaj pour sànni ci jamra, diggante boobu rek lu mu néew néew mat na 1 jàpp 2 3 kilomètres, 1 2 kilomètres sax lay war a toll. Salon fan nga nekkoon rek ci Musdalifa ak sa tànt fu mu nekk ci Munna, nga dox loolu dem. Ñi mën a dox, ñi mënta dox ñu ne leen toog leen xaar, dana am bus yu leen fi jëlee yóbbu leen. Ñooñu toog di xaar, nga toog 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, moins 4 heures et quelque ci la fajar di jot ñu julli. Ujaaj yooyu ñu toogloo di xaar, ñu nekk mag ñi ma la wax ne añ lañ gëjee démb, fa lañ toog ba jant bi génnaat. Kenn ki dese Musdalifa, bi muy dese docteur bi moo ma ko nettali, nee na moom moo ko doggali. Boobu naaj bi génn na, ci naaj bi la toog. Après la ma ko benn ujaaj di nettaliwaat, bu ko fekkee ñoom ñoo bokkoon ci ña fa desoon, ci biñ nekkee ci aéroport Jidda bi la ma koy nettalee, mu faatoo ci kanamam. Nee na mi ngi ko gis nii mu toog ci naaj bi ak ñaqam bay siit. Nee na ku xaw a am jëmm la nii di sénégalaise. Ñi mu àndaloon ñoom ñi ngi nekk ci beneen côté bi, ndax foofu amul ay garab ak yooyu noonu, ron pont yi moo fa nekk ne ker Musdalifa pour fu nit ñi di wàcc la benn diggante ci guddi gi ñu dem, ñenn ñi fay fanaan fajar lañ fay jógee. Gouvernement saoudien bi ci seen càggante ñu bàyyi fa ujaaju sénégalais yi ba naaj ba fekkaat leen fa. Sénégalais boobu noonu la ci circonstances yooyu, sénégalaise boobu noonu la di mag, ci la demee ba am crise. Docteur yi nee na ñu ñëw ak ñi fa nekkoon ñu jàppoo ko, defal ko massage cardiaque nangam dem, noonu la seddee ci seen loxo. Ku dul mag sax ak as boobu mën a faatu ci anam yu mel noonu. Léegi loolu noonu la dogalu Yàlla bu ñëw la, mais lan moo ci participer ci dogalu Yàlla boobu? Loolu càggante. Mais bàyyi nga ay ujaaj Musdalifa ne leen kat toog leen, ay bus dana ñëw jël si leen. Ñoom ñi ngi fa ñëw, maanaam ujaaju sénégalais yi nga xam ne ñun moom la ñu àndaloon, xaw ma ñeneen ñi ñooñu fa des tamit, xaw ma ban heure lañ ñëw, mais ñun bi ñuy yegg si Musdalifa ay 22 heures ci guddi mooy jot. 22 heures ci guddi lañ yegg si Musdalifa. Imaginez bu fekkoon kooku mi ngi bokk ci ñooñu yegg si 22 heures, 22 heures ci guddi ba jant bi génn, te añ nga gëj démb, reeroo, joxuñ la reer, ndékki joxuñ la ko, ndax Musdalifa amul lekk yu ñu fay joxe. Fu ñu lal ay moquette la nii, ñenn ña ñëw pour toog, ñenn ña lal seeni sijaada, for ay xeer jeex. Musdalifa waxuma dara, mais sëqët yi ngay dégg ak yu bëri ujaaji fa lañ ko jëlee ndax poussière ba ñuy noyyi. Condition yooyu noonu la nga bàyyi fa mag mu nekk fa ba jant bi génn te jël si woo ko, ba kooku ñàkk bakkanam nii ci seen kanam, ñu jël ko doggali ko muur ko, ujaaji toog nii di ko xool ña fa desoon, ndax ñenn ñi mag lañu, mënuñoo dox, amuñu pexe lu dul toog di xaar. Waaw, cas boobu duñ ko jël ñu teg ko ci taabal ji ba bu déwénee du am. Te lii am nii daaw amoon na, daaw am na ci ñoo xam ne nii man agence bi ma àndal ka ko jiite bokk na ca ña fa desoon, ndax mag la, bokk na ca ña fa desoon, ñu bàyyi ko fa ba fanaan fa bañ naaj ñu soog di am lu leen fa jëlee. Waaw, léegi nga jël ay ujaaj ña leen toog leen, yéen ña nga xam ne sax ñoom ñoo nekkoon ñi ngeen waxoon ne xaar leen ñu indi leen bus, ñoom mën nañoo dox, jël nañ seen responsabilité dox dem, mais ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa des, mais gaaw leen ngeen jëlee leen fa, ñu bañ fa toog ba ay naaj di leen fa fekkaat. Waaye yii dañ koy jël, ah moom de Màkk la faatoo, ah moom de alhamdulilah sant Yàlla la ku dem ba Màkk nga faatoo fa, waaw baax na di. Waaye bi ñuy dem ñu bari ñaanu ñoon Yàlla faatoo fa, dañoo ñaan Yàlla dellu siwaat seeni mbokk, dañoo ñaan Yàlla dellu siwaat seeni mbokk. Waaye cas boobu noonu rek war na tax ñu jéem a fexe ba lu mel noonu du amaat. Te gis nga buñ ko réglé wul bu demee ne tamit day répété waat de. Jëlub ujaaj laa ne bëccëg ba lekk gu bon nga ko jox Arafa, mu yendu fa dem Musdalifa, nga fanaan loo ko fa, muy mag amul, xiif na, sonn na, gëmmentu na, nga téye ko fa ba naaj génn. Mais sëñ bi loolu alhamdulilah bi ñuy wax ne kenn moo ci faatu sax. Maa ngi gis tey journal bi mu ne enregistré gum nañ ne 10 décès xaw ma 11 décès. Ma ne alhamdulilah ba mu fa yemee, alhamdulilah ba mu fa yemee. Waaw, ndax yeneen réew yi ay centaine la ñuy wax yu fa ñàkk seen bakkan. Léegi ci laay ñëwaatee, ci laay daanelee ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci corona bi. Xëy na loolu danañ ci ñëwaat sax ci beneen émission lu gën a yaatu. Gouvernement saoudien mi maanaam ñi ngi annoncé nombre bu toll ci 1000 et quelques décès, 1000 et quelques yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan.
Moom la ñu annoncé ci image yi foofu noonu. Defe naa ci rési L'Indépendant mi ngi ko bind, journal l'indépendant.fr. 1300 morts lañ annoncé yoo xam ne nii. Xoolal, ñoom dañoo jël lëkkale koog épidémie boo xam ne type respiratoire, le Sénégal craint un retour du Covid wala un retour du Covid. Maanaam 1300 morts yi, L'Indépendant gis nga mi ngi ko lëkkaleeg Sénégal moom ñi ngi wane ne feebaru Covid dafa dellusiwaat. Te bu dee moor yi ci Màkka ngeen lëkkaleeg Covid, du dëgg, benn dëgg waxu leen ko. Man maa ko wax, loolu moom dama ciy dul baaraam, ndax gouvernement saoudien bi, CNN, dem leen ngeen topp seen journal yi ci fan yi ci ginnaaw, wax nañu information yu bari yu wane ne gouvernement saoudien bi dañ ne nombre décès yi am ren, lu ko causé lu bari mooy dafa bari ay ujaaj yoo xam ne dañu demoon umra. Biñ demee umra, au lieu que seen umra jeex ñu dellu, mais dañ fa toog clandestinement di xaar aj gi. Léegi bi aj gi ñëwee, xam nañ ne ñoom waruñoo aji ndax amuñu lu leen permettre ñu aj. Dañ doon làqatu ngir def liñ doon def. Ba tax na bisu Arafa bi mu jotee, keroog bisu Arafa tàng na tàngoor woo xam ne daanaka 45 degré yegg na fa. Dañoo jugee ko Màkka dox pour dem Arafa. Ñenn ñi ci mun na gëñ doon dem di làqatoog dox di dem. Nee na tàngoor woowu moo ci jàpp ñu baree baree bari, ba loolu moo jur seenu ñàkk seen bakkan. Version boobu la gouvernement saoudien joxe ci ñoo xam ne ñoom ñoo fa faatu, mais tudduñ benn épidémie ne moo waral ñooñu faatu. Amul fuñ ko tuddee. Te loolu ñu wax noonu, mais xel mën na ko jàpp, ndax ñun bi ñu dem jóge ko mun na di dem Arafa, ay centaine lañ romb ñuy dox yor seen parasol ci naar yi di dem. Te moor yu bari ci naar yi la, ay Égypte, réew yu mel noonu lañ annoncé moor yu bari. Te gis nga bis bi nu demee Màkka sànni sunu jamra bay génn, maanaam ñun ñu ngi, maa ngi bokk ci ñi defoon tamato. Bi ñu demee bisu Tabaski gi ba wër Kaaba gi ba dem dox Safa ak Marwa, bi ñu génnee bay dellu suñu hôtel, ñi ngi gis benn ful buy ñëw, mbooloo mu bari. Naaj bi heure boobu noonu le tàngal na la ko tàng boo xam ne am na ñoo xam ne fi ñu romb lañ leen romb, ñi ngi gaare nii ay pousse-pousse yu ñu leen tegoon, ay mag ñi ngi leen di upp ngir tàngoor bu métti bu leen jàpp bu mënatuñ ko supporter. Mais loolu bu ñu annoncé ne nombre 1000 personnes décédé na ci, mën na nekk ndax tàngoor woowu rek mën na leen a rey. Chaleur boobu la ñu bari annoncé mooy cause du décès bi, tàngoor wi. Léegi loolu lan moo ko lëkkaleeg benn épidémie bu am ba tax léegi ñu ne Sénégal dañoo gis ne ujaaj yu bari yu jógee ko Màkka, bi ñu ñëwee dañoo indaale feebar bii di Covid? Ba journal yu bari yu nekk ci àdduna bi loolu la ñu reprendre yu bari. APS bu Sénégal bi, xoolal APS le 23 juin 2024 à 22h20 la ñu publier benn article wane ne Sénégal pèlerin yi ci aj gi nga xam ne mooy aju 2024 bi, taux positif coronavirus 20% ba 60% moom moo am ci pèlerin yi nga xam ne ñoo retourné bàyyee ko Arabie Saoudi. Technicien bi wane nga kii boobu, awma fi retour. Waa kay APS gis, xool leen taux boobu, 20%, 60% pèlerin yi bàyyi ko Arabie Saoudi ñoo indaale feebaru corona. Te lu jiitu loolu, ministre bi moom moo génnee benn communiqué, wane ci communiqué bi que wane ci communiqué bi ne dafa am ay décès yu bari yu am Arabie Saoudi. Nombre décès yu bari yooyu am Arabie Saoudi tax na gouvernement Sénégal jël ay matuwaay, teg ay dispositions pour ñu defal ñi nga xam ne ñoom ñooy ujaaj ji bàyyi ko Màkka test. Mais mënoon nga wax rek am na yenn mbir yoo xam ne nii gis nañu ko ci wàllu jàngoro yoo xam ne gouvernement bi tax na mu jël ay matuwaay, mais pourquoi nga lëkkale ko ak nombre décès yi nga xam ne ñoo am Màkkatal Mukarram, te waa Màkk amul fenn fu ñu génnee communiqué wane ne dafa am benn épidémie bu am tax nit ñi di faatu? Bal contraire bi la ñu wax. Gouvernement saoudien contraire bi la wax, ne décès yi nga xam ne moo am Màkka, ñu bari naaj bi ñu nekk di topp ko doon dox te nekkoon ay Ujaaj yoo xam ne clandestinement lañ fa desee, te loolu ren dafa bari lool màkk. Tax na gouvernement bi ci biir gouvernement saoudien bi ci biir aj gi la jëlee ay matuwaayam. Ba gis ngeen ujaaj yu bari bi ñu dem mun na dañ leen takkalaat yeneen i bracelet yu bokk ak yañ njëkkoon a takk. Ngir lan? Bëgg a segg ñiy dem mun na te nekkuñu ay ujaaj. Boole ci ay badge yuñ jëlaat defaraat ko ci biir aj gi pour takkal ko ujaaj yooyu noonu ngir junni junni yi des biir Màkka te waruñ fa des, waruñoo aj si ndax amuñu këyit wala visa aj pour war a ñëw aj, mais dañoo umra si woon des fa, ñu bëggoon a segg ñu mel noonu. Ñooñu nag dañ doon làqatu pour def li nga xam ne moom mooy seeni farata. Gouvernement saoudien bi nag nee na ñu bëri ñu dese ci ñooñu la, mais version boobu la ñu joxe ñoom. Te version boobu noonu la nga xam ne moom la ñu joxe, mais boo toppee journalu àdduna bi di xool, amul benn journal bu ma gis a gum ba fii mu toll nii. Nee naa nag tegaguma lépp ne dajale naa ko, ñu wax ne am na réew, benn réew ci àdduna bi boo xam ne nii jàngoroy corona ja dugg na fa, pèlerin ya nga xam ne ñoo jóge Màkka ñoom ñoo ko fa yóbbu. Sénégal dong laa gis ñu wax ko seeni journal, te journal yi ci àdduna bi yëpp Sénégal lañu reprendre li ñu wax. RFI: le Sénégal renforce la surveillance après la dizaine de cas de Covid-19 détectés chez les pèlerins de retour de la Mecque. RFI, RFI, waaw, RFI ban réew la joxewaat moo xam ne nii seen pèlerin yi am na ci ay dizaine wala vingtaine wala centaine yu am coronavirus? Sénégal. TV5 Monde, TV5 Monde rek moom moo joxe ci réew gëstu yu ma am Togo, ñu def am dépistage bu ñu def ci mboolem pèlerin yi nga xam ne ñoo bàyyee ko aj ci aj Màkka gi, te ñoom ñi ngi def loolu noonu le gannaaw bi Sénégal annoncé ne am na ay cas positif yoo xam ne am na Sénégal, ci lañ jël ñoom seeni matuwaay ngir def ay dépistage. Mais gisuma article bi, gisuma ñu ne am na résultat yu génn yu wane ne kat am na ci pèlerin yi ñu ci am Covid 19. Dépistage lañ def ñoom waa Togo. Gisaatuma meneen réew moo xam ne nii am na ay nombre yu ñu wax yu mel ne Sénégal, nombre bi ñu wax ne ñoo am Covid 19 ci pèlerin yi jógee ko Màkk. Sénégal, des cas de Covid 19 détectés chez les pèlerins de retour de la Mecque. TV5 Monde ba tey. BBC Afrique, même chose. Sénégal lañ ñëwaat, Sénégal lañ référencé waat. Waaw, BBC Afrique, TV5, RFI, ñooñu di ay këru xibaar yoo xam ne nii international lañu. Lu xew Mali dañ koy am, lu xew Mauritanie dañ koy am, lu xew Gambie dañ koy am, lu xew Nigéria dañ koy am, lu xew Togo, lu xew Bénin, lu xew Tunisie, lu xew Maroc. Ba ci maa ngi gis benn site marocain boo xam ne Sénégal moom itamit la ñëw wane ne ujaaj yi bàyyee ko Màkka dañoo indaale Covid 19. Lii laa ne lu sérieux la, loo xam ne war nañ ko teg ci taabal ji ñu leeral ko. Ministre bi rek, communiqué bi mujj génne rek mi ngi ci wane que nañu jël, nañu am nu mu tuddati terme bu mu jëfandikoo nii sax pour rek nañ am xawma surveillance, xawma lan ak lan yu ñu war a jël pour bàyyi xel li nga xam ne mooy jàngoro ji nga xam ne moo fi nekk. Waaw, léegi feebar am na ci Sénégal ci ujaaju mu dal ba léegi gisaguñu ci conseil des ministres matuwaay yoo xam ne nii jël nañ ko fa ngir feebar bi. Gouvernement bi bërki dem moo Njaay wax naa ko léegi bi may ubbi, premier ministre Colobane gii la nekk doon seeti ndaw ñi nga xam ne la njëkk di seeni place, du masque bu mu takk, du ñenn ci gàngooram yi ko topp masque yu ñu takk. Xoolal image boobu noonu le ci ministre bi nga xam ne moo yor wàllu tukki ci yoon yeeg ci suuf seeg ay jaww ji, El Malick, mi ngi yor micro ñi di wax. Xoolal ñi ko wër ñëpp, 1 2 3 4 5 yi ñu ciy gis, ba ci takkadeer ba nekk seen ginnaaw, ko ci nekk mi ngi takk masque. Kañ la? Mooy bi ñuy dem di teeru première vol bi jógee ko ca Màkkatal Mukarram. Léegi takk nañ seeni masque, matuwaayu disposition yi ba léegi boo demee ci aéroport Léopold Sédar Senghor moom nga fay fekk ñu teg ko fa ci ujaaj yi nga xam ne ñoo bàyyee ko Màkka di dépister, di def ay test ngir ne dafa am jàngoro ju leen dal. Dama ne wax naa ko ba may nekk Màkka, du ma weddi ne am ngeen ay cas yu positif de, yéen a ko jàng de, ñu ñu naw lañ, ñu ñu respecté lañ waa kër docteur ci Sénégal. Waaye ñun tamit ay boromi xel lañ yoo xam ne dañoo am suñu xel di xalaat, am question yu ñuy posé ci mbir mi. Màkka laa ne ku fa mës a jugee booy ñëw daanaka tawat ngay def, tawat. Man mii ak samay morom yu bari te.
Te ci âge ndaw laa nekk ba tey, rawatina ay mag ñu am 60 ans, 70 ans jàpp 80 ans. Ku dem Màkka doxi kilomètre, nekk ci tàngoor wi léegi duggaat ci fu sedd guy léegi. Màkka da ngay gis mag moo xam ne ba mu ganee àdduna ba fii mu toll nii kilim lu néew la ci dugg, rawatina waxuma ak mu ciy fanaan, mosu cee fanaan. Tey nga jël ko yóbbu ko ci benn dëkk boo xam ne day fanaan léegi ci kilim mu sedd guy, mu génn léegi ci naaj bi mu nekk 40 degré wala 45 degré. Mais yow sa yaram nekk fu sedd guy léegi, génn nekk fu tàng jër léegi, waxuma nga doxoon, waxuma nga def dara, waaye lii rek mën na la jural jàngoro. Bëri na ñuy sëqat, ñu soj, ñu nangam, te li ko indi mooy climat boobu di changer ci ñoom. 45 degré léegi nga dox dem ci xaram ba julli ji, del si dugg ci sa hôtel léegi mu sedd guy ba ngay sàngu. Loolu ku ko dund ay fan mu am njeexit ci sa yaram. Nga boole ci nag nit ñu bari ña dajaloo raj rajloo ba poussière ba nga xam ne moo nekk ca Musdalifa, dox bu métti ba fatiguement général ngay am booy jógee ko màkk. Ñun ñëpp dañ ko xam gannaaw bu ñu ajee ba noppi, maanaam bu ñu defee tawaaful ifaada ba dellu mun na ba dellusiwaat Màkka di xaar pour war a ñibbi. Boo demee ci xaram bi di julli, boo duggee ci biir jumaa ji, jumaa ji day riir ndax sëqat. Foo toll yaa ngi dégg sëqat yi ak tisli yi. Loolu ku mos a dem Màkka fii ak 20 at ak 30 at ci ginnaaw moo ci yem. Heure boo jógee ko ci tabaski ba jógee mun na ba ñibbisi, ñéppay soj di sëqat daanaka 80 nangam pour cent. Boole ko ñenn ñi am yaram bu tàng, ñenn ñi dañuy feebar feebar loof. Waaw, léegi boo ñëwee ku jugee ko Màkka ak feebaram, ku jugee ko Màkka ak coonoom, ku jugee ko Màkka ak sojam, ku jugee ko Màkka ak i tisleem, ku jugee ko Màkka ak i sëqatam, nga jël benn appareil dëpp ko appareil boo xam ne dañ ko programmé. Boo gisee signe bi, signe bi, signe bi, neen lii la, appareil yi xool signe yooyu naan lii la, nga ne loolu la. Mais nañ jëfandikoo sunu xel. Lu tax muy loolu fii rek? Lu tax corona bi appareil yi yu Sénégal yi dong ñoo gis jàngoro ji, mais pèlerin yi jógee ko France ay centaine lanu, ay mille lanu, yi jógee ko États-Unis ay centaine lanu, ay mille lanu. Ñaata cas moo amagum France ci corona bi? Ñaata cas moo amagum Belgique? Ñaata cas moo amagum Londres? Ñaata cas moo amagum? Te tubaab yi ñi ngi bañ l'islam bañ koo xam ne nii bu fekkoon ne loolu am na ci seen réew, def nañ ci ay plateau spécial France 24, CNN, fu ñu toll ujaaj yi ñoo indi feebar bi ci réew mi. Waaye ba fii mu toll nii lan moo ci amagum? Lu tax Sénégal rek ñoom ñooy benn réew ci àdduna bi ñoo xam ne ni ñoom daal la seeni ujaaj indaale jàngoro bi ba taux bu kawe bi 20%, 60%. Lu tax loolu? Lu tax loolu? Ba tax na bi ñu demee ba wàcc aéroport, ñu gis matuwaay yi ñu fa teg, dama ne ah bismillah, ma xool ba xam lan la. Wàcc ñu jox ñu ay masque, ñu jël masque yi takk. Mooy vidéo boobu maa ngi ko jox waa régie bi, am na vidéo boo xam ne maa ngi ko ci def noonu. Wàcc ñu jox ñu ay masque ñu takk. May tooñ ñi ma fekk ci buntu avion bi ne leen ah pikiir yi anamu? Ñu ne noo pikiir amul. Ma ne waa ana test yi? Ñu ne lu test yi ci kanam la. Ma ne ah kon baax na, test yi ma doon dégg kon ñun ñëpp danañ ñu testé. Ñu dem ba yegg ci salle bi foofu ci hangar bi ñu toog loo ñu fa. Su ngeen xamoon ujaa ji buñ jugee ko Màkka coono bi ñuy daj, buñ ñëwee du ngeen leen téye foofu sax ñaari midi naan yéen a ngi leen di wax ay wax yu kenn xamul. Fekk ñi ngi traversé coono yoo xam ni guddi lañu départ dem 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 def suñu tawaafu tàggatoo. Guddi lañu départ defi suñu tawaafu tàggatoo. Fa la ñu nekk nekk fa ba bi ñuy nodd fajar pareeguñu. Biñ noddee fajar ba jeexal lañ mottali suñu tawaaf, def suñu ñaan, ñibbi suñu hôtel. Tëdduñu nelaw ñaari waxtu, ñu ne ñu bii si taxaw na, acca ñibbi Sénégal. Ñu dugal ñu ci biis, ñu def ay waxtuy waxtu ci yoon wi pour yegg ci aéroport. Yegg aéroport ñu téye ñu fa ay waxtuy waxtu, ñu teg ñu ci seen bërëb yooyu ñu teg ba heure embarquement jot ñu embarqué. La ñuy nelaw akas néew ñu ngi ko nelawee ca biir avion ya. Na cëpp Sénégal ak sunu coono, ñee ngay sëqat, ñee ña nga fatiguement général la ñu indaale war a seeti docteur, ñu toog téye leen fa naan ko am loo lay yëg, looy yëg ci sa yaram. Fi ma toog takk sama masque, waa ji ñëw naan ma na nga def, ma ne ko sax ah alhamdulilah, mbaa yëgoo dara? Ma ne ko ah kay coono coono kay laa yëg ak maag ujaaj yi ñëw yëpp coono la ñu yëg. Kuy jógee Màkka nga ñëw naan ko ndax yëgoo dara sa yaram, mu nga takk masque ba ndeysaan.
Te yëgoo dara sa yaram yëpp, ñi ngi annoncé ci rajo bi, maa ngi dégg ku am loo yëg sa yaram nga dem ci docteur yi ñu seetal la ko. Maanaam lépp ci programme Covid bi. Am na ku ñu àndaloon ci suñ groupe bi, docteur la, mu ne ma oustaz, léegi waa gars yi léegi bu ñu defee test bañ positif, léegi après ñoom nu ñuy def? Ma ne ko ah, li ma dégg de bi ma nekkee Màkka mooy ñu ci positif dañ leen di wax rek ñu dem continuer di jël seeni traitement te ñu takk seen masque, nangam ak nangam ak nangam. Am na yenn bërëb yu ñu waajal ngir loolu. Mu ne ma non, loolu du doy pour disposition yi ñu jël. Ba fii mu toll nii nag, cas communautaire yi laa bëgg a xam nu mu toll ak contact direct yi. Man moom li ma def ci contact direct, xam naa bu dee virus baa ngi sama yaram moom maara day taali. Ak jóori ujaaji ku ñëw dañ lay accolade, tafu la, ngay ñaan di tëfli nit ñi raayoo. Kon bu fekkee testé nañ ba am ay 20 60%, kon Sénégal fi mu toll nii ñu ngi war a toll ci ay mille et quelques cas fii mu toll nii. Ana information yi ministre de la santé yooyu ba léegi jotaguñ ci information. Waaw, lii ngay wax ñenn ñi naan la waaw non oustaz yooyu moom xam nga wees na, nañ bàyyi noonu rek, nangam nangam sulli problème. Mais waaye yéen bu la ñu fonto waay, nit ñi dem màkk ak seen coono ñëw ñu masawu leen naan da ngeen a indaale feebar, ngeen naan ñu loolu bu leen ci wax, na ngeen ci noppi. Lu tax ñi ci wax wax ci ñoom di génne ay communiqué di tegale pour lan? Te ba léegi ñoom seen masque yi ñu takk aéroport lañ koy takkee, takkeel ko ujaaj yi seen bu ñu war a dajee Colobane ak feneen fu ñu dajaloo kenn du takk ay masque. Pour lan loolu? Wala ujaaj rek ñoom ñoo yor corona buy wàlle? Yooyu la ñuy wax ne ay question la yoo xam ne dañ cee soxla réponse. Lu ko mooy nag ñu wax leen ne ñu arrêté li nga xam ne moom la ñuy def te beneen yoon ñu bañ ko defati. Sénégal mënul nekk benn réew ci àdduna bi boo xam ne ay ujaajam dong ñoo indaale feebar jëlee ko Arabie Saoudi. Insulte la bi ko ujaaji déggee yi nekk ci Màkk. Maa ngi doon dund ak ñoom. Ñenn ñi seeni mbokk woote tiit li ñuy dégg, ah def leen ndànk, moytu leen, takk leen masque ndax dégg nañ feebar corona bi dafa bari. Ujaaj yi ñu ngi ko doon dund mu am lu leen métti, mais faale wuñu sax yooyu ñuy wax. Dañuy génn julli ji seen julli, kenn du takk masque. Benn ti benn yoo xam ne tàmm nañu takk masque dinaa ñu fa nekk ndax nit ñu bari ñee ñi jaxasool rek ñoom ñooy takkee ay masque. Ba ci laa mujj def vidéo pour dalal ujaajeeg seeni mbokk ci expliquer liñ ci xam akas néew, ci wane ne ñun ñi yàgg dem aj, ku ci nekk boo ñëwee booy ñëw feebar ngay indaale booy tere. Man mii bi may yegg si dégg ngeen vidéo yi ma doon def, sama baat bi daanaka dem na ay fan doo nekk am baat bu normal. Te am na ujaaj yoo xam ne ba fii may wax ak yéen ba léegi seen baat yi dellu seegul ndax i coono. Waaw, suñu la ci bëggee dolli nag ne la am na beneen feebar buñ jaay ci àdduna bi, ragal loo ko nit ñi, tiitloo ko, moom ngeen indaale. Te loolu noonu la après gisoo yeneen mesures yu ñu teg yuy confirmer lu mel noonu, mais loolu da ngay am lu la métti wax dëgg fa Yàlla. Ba tax na loolu dinañ ci dellusiwaat bu ñu def plateau spécial incha allahu taala, dinañ ci dikk. Lii lañ leen indiloon tey ci seen émission daayira bi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg topp, defal leen ko. Di ñaanal mboolem ñi aji woon, yàlla na Yàlla nangul leen seen aj, Yàlla bu mu doon sunu mujj aj. Ñu fa demagul tamit yàlla na Yàlla yóbbu leen fa. Nee naa Màkka rek mooy dëkk boo xam ne da ngay dem dundi coono, ñibbi si di ñaan dellu fa. Loolu Yàlla rek a ko am. Waaw, Yàlla rek a ko am. Ay jaamam yu dem di ko jaamu ji, dund fa ay coono yu métti, ñibbi si di ñaanaat dellu si, dellu fa déwén. Waaw, tey ujaaj boo xar xolam bu mos a dem Màkka, li mu bëgg mooy dellu fa. Tabaarakallah, loolu sant Yàlla la. Yàlla Yàlla dolli sutura. Loolu rek mooy defal ujaaj yi di leen muñ loo. Waaye bu dul woon loolu moom dana gën a métti. Mooy ngëm-ngëm gi xam ne jaamu Yàlla la, tuyaaba jañ fay jëlee, ku añ nangu, ku sa añ nangu, àjjana la la Yàllay fayee. Kem talaayal coono bi nga fa dund, sa yiw noonu lay toll, comme ni ko Yonent bi waxee woon yaay Aïcha. Tabaarakallah, loolu mooy dalal ujaaj yi ba nga xam ne yu baree bari ci coono yi ñu dund danañ ko mën a dékku. Ñu sant leen bu baax, gërëm leen ci déglu beeg seetaan bi, ba beneen émission daayira bi incha allahu taala. Du nag dëkkuwaay waru waaye ko daay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko, fan nu gudd waan ak wér gu yaram, Yàlla na Yàlla defal nu ko, Yàlla na Yàlla defar suñu affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd baa na xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami nasaluhu xatma ala alislami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqilaay.
Yaay gën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp.